Di def mooy li ma doon wax, il faut ñu clarifier ay mots parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam si ne nit ñi ñu am xalaat lañu. Te li ma sama benn xarit di wax rek, fii nit ñi sànguwuñu bay nelaw. Nañu bàyyi di wax ay délit d'opinion. Fii opinion amu fi. Xam nga lan mooy opinion ci nasaraan? Mooy am xalaat wala ay xalaat.
Rafet.
Xam nga xalaat fan lay sosoo? Ci am xel. Wax leen ma ci àdduna fan la ab saaga nekkee am xalaat ci réew mi. Donc saaga mënul nekk opinion bay nekk délit bu ñuy qualifier délit d'opinion. Beneen bi moom mooy texte yi nga xam si ni moo fondé suñu république yi jox nit ñi ñu am liberté. Boo demee suñ constitution, vers les articles 8 et suivants, dañoo lim lan mooy les libertés individuelles ak les libertés collectives. Ci liberté yooyu yëpp ñu lim suñ constitution, wax leen ma fan la injure nekkee une liberté. Beneen bi, liberté yooyu ñu lim ci constitution bi, dañ cee wax ni liberté yooyu day exercer wu ci limitu loi yi nga xam si ni moo ko encadré. Ma dem mieux, am nañu Sénégal daa signé ay engagement au niveau international. Bi ci gën a fort bi nga xam si ni fort na ci comme yeneen sax, moom mooy le pacte international des droits civils et politiques. Maa ngi wax ñi seetaan ñëpp ñu dem ci article 19 bi, nga xool foofu lan la pacte bi wax. Xam nga foofu dañu ay engagement international la pour nit ñi, état yi de façon uniforme, état yëpp nag yi nga xam si ni engagé wu nañu ci texte boobu, ñu fexe ba ñu naka la ñuy ñoŋale, naka la ñuy protéger, naka la ñuy encadrer les droits de l'homme. Te ci texte yi encadrer droits de l'homme yépp ci àdduna, je défie quiconque, maa ngi interpeller juristes yi nekk ci àdduna bi yépp, nañ ma génneel benn texte boo xam ne si ni tey day protéger ki nga xam si ni day def injure. Gis nga texte bi, xam nga lan la wax? Dañuy exercice su liberté yi nga xam si ni texte bi prévoir na ko ci au niveau du paragraphe 2, dafa comporter ay devoirs spéciaux. Déglu bu baax le mot devoir. Maanaam liberté foo ko gis ñu nit di ko exercer ça, dañ ko xam nga lan moo ko encadré? Responsabilité. Moo tax nee nañu booy exercer sa liberté, attention, dafa ànd ak nag ay devoir. Benn, ñu ne dafa ànd ak ay responsabilité spéciale. Et ci biir responsabilité yooyu ñu ne munu dañ koy encadré texte bi nga xam si ni moom lay def, muy Sénégal encadré nañ ko. Beneen bi ñu ne dafa laaj nga respecter ça, noter lii lu baax, nga respecter les droits ou la réputation d'autrui. Ma bamtuwaat ko, ñu ne yow liberté bi nga am yow pour wax sa xalaat, nga koy wax ci sa xel, nga koy wax ci sa kàllaama, ngay def am bind wala ngay def ay tableau di ko représenter, boo koy def dafa ànd ak ay devoirs spéciaux yoo xam si ni dafa tegu sa ndodd, ndax devoir moom mooy loo xam si ni dafa tegu sa ndodd te mun laa wàcc, sa wareef la. Dafa ànd ak tamit ñu naan ay restrictions yoo xam ne si ni tey boo koy exercer da nga ko war a respecter. Et bi ci njëkk ñu ne da nga war a respecter ay sañ-sañu ñeneen ñoo xam si ni ay nit lañu comme yow. Benn, ñu ne dafa war a respecter leneen li gën a fondamental, ñu ne réputation wu nit ñi. Waa depuis quand la saaga nit an mën ñu mën ko méngaleeg respecté wu droit wu nit? Mais depuis quand la saaga nit, est-ce que sa droit saaga yow dafa gën a fondamental sa droit wu nga respecter réputation wu nit? Mieux, nee nañu dafa ànd ak sa booy exercer sa liberté nga sauvegarder la sécurité nationale. Benn, amoo droit wax looy xam si ni day compromettre yow sa sécurité dëkk. Mooy li waajooju Njaay doon wax, am na lu mu ci wax, moom moo doon laaj indépendance Fuuta. Nga respecter l'ordre public. L'ordre public moom de façon générale mooy lépp loo xam si ni tey dafay méngoog yoon ak charte yi nga xam si ni mooy organiser ab dëkk. Mais nga respecter santé. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu naan ay wàllu xeesal ak luy kii yooyu kenn du ko ñuy bañ ñu koy promouvoir. Waa ay cigarette yu mel noonu. Beneen mooy nga respecter la moralité publique. Xam nga ni yow saa am nga liberté def yaramu nen de, waaye sañoo def yaramu nen dem romb place de l'Indépendance. Dégg nga baa li ma la wax? Donc liberté booy exercer bu nekk rek dafa ànd ak ci yow ay devoir, dafa ànd ak ci yow responsabilité. Et saaga du liberté. Loolu na leer ci bopp nit ñi. Ñii ñu jàpp nii yépp ay nit ñu ñàkk worma lañu, ay nit ñu xamadi lañu. Il faut tamit ñu koy wax ni mu waxee.
Non, xamadi la mooy.
Ay nit lañ ñu ñàkk yar lañu. Parce que politique amul benn yoon fu ñuy defee politique ci àdduna fu ñuy Jongante xel ak xalaat. Léegi nag ñoom, comme ñoom amuñu xel ndax wanewuñ ko ci li amuñu xalaat ndax proposé wuñ dara. Léegi à la place de loolu, li Yàlla dogal ci beneen nit boo xam si ni yàgg nañ ko xeex bañ mu yegg ci nii, ñu gis ko mu ngi koy def, commencé di réussir, parce que saaga bi nag heure bu taree rek saa mooy wane ni Ousmane Sonko yaakaar bi nit ñi amoon ci moom mook Bassirou Diomaye ñi ngi koy doxal.
Dëgg la.
Te dinañ ci ñëw, parce que ñoom dañoo nekk ci benn monde boo xam si ci ñoom rek la exister. Dañ leen di gis ñuy wax, à la limite tu as comme l'impression que ñoom dañoo nekk seen biir Sénégal.